Maa ngi nekkoon ci rakku Awa Yaay. Léegi nag Miss, du ma wax sax ay Awa Yaay, Miss Ndiaye yow laay waxal. Gis nga Miss Ndiaye, man li ma jaaxal yow seen kër googu, Njaak am na ñaari jabar, Baye Ndiaye am na ñaari jabar, Masata am na ñaari jabar, ñeneen ak ñeneen am nañ, mais yow rek laa gis sa problème mu wujje di ñëw ci internet bi. Mais ma yow sa man dama bëgg a xam Awa Yaay sa problème lan la, parce que seen kër googu góor ñëpp ku ci nekk am nga ñaari jabar. Ku ci nekk am nga ñaari jabar, te yow li nga am ca kër googu benn jeeg bu yeewoo amu ko. Yow yaa fay yeewoo ci këru 1 milliard, na Sénégal gépp xam ne këru 1 milliard nga yeewoo. Yow li nga am sa goro sax amu ko. Yow oto bi ngay dawal sa goro sax dawalu ko. Oto 80 millions ngay dawal, maanaam budget bi nga ci am amul benn jeeg bu ko am foofu. Mais léegi yow kon sa problème lan la? Non, damaa bëgg a xam problème am lan la. Lan moo tax chaque jour bu jot ay problème mu wujjeem, ay problème mu fay na genre triga, ay problème am di ñëw ci internet bi? Non, c'est que xam nga lu tax na kaay leen ñu waxante dëgg mu jeex, parce que kër googu am na lu tolloog 10 xale yu góor yoo xam ne comprendre nga, man gënoo leen maa xam famille boobu, ñooñu Géejawaay lañ dëkkoon. Est-ce que yéen a ngi dégg ma dëkk Pikine? Est-ce que yaa ngi may dégg? Non, problème am moom lan la? Parce que foofu noonu ku ci nekk am nga ñaari jabar, mais ñooñu kenn déggu leen ak seen ñaari jabar. Te moom moo ëppale lam fa am ci jéeg yooyu yëpp, kenn amu ko ci. Waa léegi nag dinaa nekk nag ci sama condition yooyu ba pare chaque jour ay détails yu sew, mais lan la?